Mbokk yi bàyyi xel seen bi di Kawsara Fall Info, ñi ngi leen di nuyu, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di leen yëgal génnuk àdduna sëriñ maam Moussa bu sëriñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Moussa nag ñëpp ràññee ko ci atu maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina biir Kawsara Fall. Waajuram nag di sëriñ Mbacke Fall, mu joxoon ko Cheikh Chérif Assane Fall, mu yàggoon ak moom lool, nekkoon ak moom. Waaw, ñu bari ràññee ko ci keppaaru Cheikh Chérif Assane Fall. Moo fi bàyyi ko tey jii ci àllarba ji, tombeeg 22 ci weeru janvier. Ñi ngi koy jaale ahlu murid gépp nag, rawatina sëriñ Muntaxal Basiru mu fi nekkal sëriñ Touba, sëriñ Amdi Fall bu sëriñ Moodu Mbenn mi nga xamante ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag. Di ko jaale nag sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xamante ni moo nekkoon wasilam ak mboolem njabootu Cheikh Chérif Assane Fall. Di ko jaale nag sëriñ Cheikh Cokke Fall mi nga xamante ni moo fi nekkal sëriñ Mbacke Fall ak mboolem njabootu sëriñ maam Mbacke Fall gépp. Di ko jaale ahlu Baye Fall gépp rek, rawatina seexi Baye Fall yëpp ak ahlu murid gépp. Ñu ngi koy jaale mboolem njabootu ahlu murid gépp rek ak njabootu ummatu islam gépp, rawatina waa Kees, bépp tarixa ba nekk diwaanu Kees rek ñu ngi koy jaale ñëpp. Sëriñ Moussa Maam Mbacke di sëriñ Moussa ñëpp, di ko jaale ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom xaaru ko àjjana te taas ñu ci barkeem. Wasalaamun ala man ittabal huda.